Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner et de like, de partage, de commentaires. Moo ngi noonu mbokk yi, gannaaw démb bi ñu gisee malaise bi nga xam ne Farba Ngom daal dina koy def ba ñu rawale ko hôpital, si guddi gi nag ñu gis ay information yuy génn di jëmale si moom, mu nekk ay fausse information di wax que ne nag dafa génn àdduna. Loolu nag amul, nekk na information boo xam ne ñu bëri fësal nañ ko waaye nekkul lu am. Ñu ngi koy ñaanal mu dugg ak jàmm, wér ak jàmm ba delluwaat si activité yi la ko yoon di toppee, ñu xool mbir ya ana fan lay mujjee. Moo ngi noonu. Ginnaaw bi nag dinañ ñëw si justice bi jamono bii ni muy doxee, patriotes yi réaction yi nga xam ne amal nañ ko, mu nekk ay réagir yoo xam ne jamono bi ñooy koy def si justice bi, naka lañ war a def ñi nga xam ne lekk nañ alalu réew mi, sàcc nañ alalu réew mi, ñi fi am ay kër ak yu ni mel yoo xam ne teguñu ko fenn te lépp si alalu réew mi lañ ko fagaroo. Loolu nag dinañ si ñëw, ban taxawaay lañ ci war a am ak justice bu bees bi nga xam ne te nañ ko, donte nag ñooy gis ay changement yu commencé am, évolution ma ngi commencé am ak lu man di xew mbokk yi.
Nekk ci pouvoir bi xeex bay bëgg a dee ba falu, nga mën ne opposant nga nekkaat di xeexaat, ah di arrêté, loolu metti na. Ah Diomaye tam na xool taxawaayam. Diomaye man ba ma koy gis, ba ma koy dégg si télé, ba ma koy dégg avant, dama ne Diomaye moo gën a tar Sonko, parce que kii du bàyyi dara mu jàll. Mais na xool contrat yi mu leen di signé, na xool li muy def tamit, na déglu Sonko, Ousmane Sonko lu mu koy wax. Ousmane Sonko tamit bu dara balaa muy def dara tam na xool laaj Sonko, Ousmane Sonko nii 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 lañ wax nii nii balaa muy kii, mais du jël décision yoo xam ne même buy jël décision sax dëgg la, moom mooy président de la République, mooy suñu njiit ñun ñëpp. Tamit na si consulté Ousmane Sonko balaa ngay def dara. Loolu mooy dëgg. Diomaye bu ñu dégguloon na def loolu, kon boobaa nañ gouvernement bu neex. Waaw, fu ñu bëgg a dem dinañ fa egg. Waaw, mais bu nañ muy gisee muy xajam nag moom day taxaw wax arrêté. Gisee muy xajam nañu arrêté, parce que ñu dañoo xeex raak nañ ba sonn ba joxe suñu 80 personnes dee ci, ba léegi ñoo ngi nii di yoot. Kenn xamul lu ñu kii. Nañ jug ci affaire yi, na justice bi gaaw bar loxo jàpp ñenn ñi, nangu seen alal, saisir leen. Waaw, comme ñoom Sénégal la ñu toroxal, ñu tamit toroxal leen. Ah duñ leen tëj ci kaso bi nii rek bàyyi leen noonu, ñoom tam ñu jël seen alal. Ah li mu waxoon ci littoral beeg yooyu yëpp daf ni ah ñu nekk ñu tabax ci littoral beeg teg jaar yooyu yëpp nañ ko nangu. Dañu nangu man ay Sonko nekkoon président am Sonko loolu mu wax noonu dina ko def, xam nu ko def. Waaw, mais Diomaye mii, Diomaye moo ngi yox yoxi, xam nu fa demee noonu. Te Diomaye moom wax dëgg Yàlla moom xamu nan la demee noonu. Son excellence, avec tout le respect qu'on nous donne, waaw dañu bàyyi xalaat ñi munoo xëy rek ñëpp neex la. Waaw, am na ñu lay faqastal si suuf di la yàqal, am ñoo xam ne bu leen seen sago jo Diomaye ak Sonko boobu day séparé wu. Waaw, te boobaa man ñun man mii sama bopp dem ah ni sama jabar mi moom may fanaanal nii mu am man bés di ci am gàcce, te man gàcce googu moom xajuma ci. Wax dëgg Yàlla nu ma doon xeexee, wax dëgg Yàlla di xeex Macky Sall, xeex leen xeex bu métti, te man xajuma ci gàcce. Bëgg naa ñu réussir nag, te moo ngi xajam. Nañ taxaw xoolaat si yoon bi fi ñu jëm. Voilà, te juste bi da bar si affaire bi lu muy def, parce que ñii taxaw dañuy saay si saag si télé bay taxaw naan dañuy am fit di manifester. Ah loolu yëpp ñoom ñoo leen ko may, ñoo leen ko may. Ñu wax dëgg, nañ jug ci affaire bi, ñu jéem a xool Sénégal bi. Il faut ñu am, il faut ñu teg des mesures sévères, des mesures durables teg ko. Voilà, ñu xam ne ñu xam ñun ñu ba pare fii jëm di jug, amul di dox di geesu, war ñu dox di geesu, dañu war a di xam ne fii lañ jëm. Waaw, nañu xool bu baax li ñuy def, xool fi ñu jëm bu baax, waxtaan ci teg di xool bu baax fu ñu jëm. Te xam naa ne fi ñu jëm noonu fi yoo ngi teg ay acte posé nag. Waaw, mais nag am na ñu ñuy xajabal si suuf, ñooñu dañ leen war a dañ leen fa war a jëlee, dañ leen war a faxas. Moom dafa jëloon bale, na jël ñëpp faxas leen. Waaw, képp ku nekkoon après bu nga jël ko faxas ko. Voilà, parce que ñooñu bu doon seen sago, ñoom place bi fi nga toog noonu nga daan, ñoom ñoo commencé di ñëw, ñoom ñoo daan, ñoo indi Macky Sall mu nekk ci nguute gi tey. Kon guute googu da montu erreur boobu, ah son excellence nga dugg ci loolu. Voilà, del déglu Ousmane Sonko nag bu baax a baax. Ousmane Sonko moo la fa, moo gannaaw Yàlla ak yonent bi, Ousmane Sonko moo tax ñu teg la fa. Waaw, Da koy déglu, da koy déglu bu baax a baax. Waaw, da koy déglu bu baax. Voilà, nekk nañ ah jumaa bu barak. Yal na Yàlla defal lépp, yal na Yàlla def Diomaye ak Sonko ñu gudd fan, ah waa gouvernement bi ñoom ñëpp ñu gudd fan, ñëpp nekk ci jàmm, Sénégal nekk ci jàmm. Waaw, may ñaan Sénégal gi yëpp àjjuma gii ñëpp nekk ci jàmm. Billahi, man lu ma bëgg mooy Sénégal avancé rek, ñu am ndam rek laa bëgg. Billahi, te Yàlla nañu Yàlla defal ndam fu ñu jëm nii. Ah, ñii ne ñii doon détourné alal réew mi, ñii sàcc alal réew mi, ñii def naka sulul noonu, ñuy complot, ñoom ñëpp Yàlla leer Ousmane Sonko ak Diomaye leeral ñu ko. Ñun loolu rek lañ soxla, ñun loolu rek lañ soxla. On veut que toute lumière fasse faite si ji rey nit ñi, ah lumière fasse faite, ah suñuy complot, ah ñun loolu lañ bëgg. Ak ñuy teg 2021 ba léegi loolu leer. Voilà. Waaw, te courant beeg ndox beeg yooyu yëpp cher na wax dëgg Yàlla. Xool leen courant bi lan moo tax. Ah, suñu dugalee 10 000, ñu tekk ñu 3500. Buñ dugalee 2000, ñu tekk ñu 1500 yi, xam 1700 yi. Bëri na, métti na. Li ñuy tekk noonu laa xam pour lan la. Dañ ci wax nag. Voilà, li dañu war a nangu seen bien yi, saisir seen compte yi, ah nangu seen bien yëpp, muy kër, muy oto, mu munti doon noo xamante ne ñooñu xam ne yow yaa ko moom, ah te da nga sàcc alal réew mi, ñu nangu ko. Mais jar justice boobu ban non non non, Yacine xamoo Yacine Fall, ministre de la justice, ah baral ci affaire yow tamit. Fexeel ba ñëpp ku sàcc alal réew mi dañ ko nangu, ñu la tëj rek, tëj la si kaso bi, après nga génn ñëw di, après nga génn di yaataa yumbe, ah ba pare di ñu xeexee encore say milliards yi nga sàcc, après ñun ñoo koy fay. Dafa métti, c'est dur. Nañu nangu seen alal yi, nañu nangu seen kër yi, nangu seen bien ba ñu xam ne ëllëg beneen ministre bu ñëwaat fii di toog, ñu ku ne kaa ñu fal la ministre sax, di ko seetaat, di ko xoolaat bu baax. Bu ñu nee kaa ñu jox la poste ci gouvernement bi sax, di ko xoolaat. Mais suñu naree bàyyi nii rek, tëj la benn 6 mois, 4 mois, avocat yi jóg, ñëpp jóg, ñu bàyyi la nga génn, après ngay ruuna naat dem Europe tëdd rek, say doom di lekk suñu alal. Loolu dafa métti. Dañ leen war a saisir ba ñu xam ne saisir nañ leen, bàyyi la bu ñuy saisir sax dañ la bàyyi sax benn kër, wala ñu saisir lépp, bàyyi la ak benn kër, wala ñu saisir lépp lépp li nga moom. Ëllëg boo ñëwee nga ko commencé, nga dem liggéey, nga xam ne liggéey mooy may alal, duñu la dégg suñu alal nga koy sàcc. Terrain yi ñu jël ñi ngay dégg, terrain yi littoral yi, terrain yeneen terrain ñu nangu ko. Waaw, ñu nangu ko def ko terrain état. Waaw, def ko terrain état, terrain yeeg kër yeeg immeuble yeeg yëpp ñu nangu leen. Lan la mooy lan la? Mais ñun loo bon ñu fal leen, ah ñun loo bon ñu fal leen. Loolu ñoom loolu projet boobu lañ ñu jaay moo ñu fal leen. Waaw, projet bu ñu jaay mooy ñi rey ni ñu xam ñan la, ñuy complot yooyu 94 milliards yooyu yëpp ñu jëli leen, ñu sànni la lance mandat dara, jëli leen. Waaw, boobaa bu ñu defee loolu, bu ñu réussir justice bi ba teg ba nangu lool, kon ñoom bu leen neex ñu toog fi, bu ñu mun fi toog 5 ñu loolu ñu xam ne loolu ñu jaay ñoo ngi ci, si la ñuy xëy, si la ñuy gont. Mais duñ dem jël ñoo xamante ne ñoo la doon xeex dem nga tegal leen biir palais. Pour lan? Palais bi ku fay dugg rek, Ousmane Sonko war na xool ñan ñoo fay dugg, ñan ñoo fay génn, ñan yan contrat lañ fa war a signé. Mais ba pare ñu aar bu baax suñu kaaraange. Loolooy dëgg. Ñu loolu mën ñoo moo ñu teg leen fi. Ah waaw, loolu moo ñu teg leen fi de. Billaahi, ay tëj la si kaso bi. Ah, Macky Sall moom si boppam am na fi ay bien, ñu nangu bien am. Macky Sall si boppam la ñu war a njëkk a nangu bien am. Waaw, këram bi nekk fii, yenn këram bi nekk fii ñu nangu ko. Waaw, lancé ko mandat dara, dem jëli ko indi ko, war de ko yow suñu dette cachée yi nga def nii pour lan la? Jugé ko. Ah, dañ ko war a topp. Ñun projet yooyu ngeen war, loolu mooy suñu projet. Ñun projet yooyu jàpp ñi sàcc alal réew mi, dem jëli Macky Sall mi sàcc suñu alal, ah indi ko fii, jugé ko. Waaw, jugé ko ba pare saisir ay bien am. Voilà. Waaw, fu mu am alal, fu mu am, fu ko fekk mu dem am alal, ñu dem nangu ko, moo doomam ak ay jabaram ak ay mbokkam. Looluy dëgg, saisir seen kër ñoom ñëpp, moo Marème Sall ak ñoom ku munti doon. Waaw, ñun président boobu lañ doon wër, ñun président boobu, ñun état boobu lañ doon wër. Waaw, état boobu lañ bëgg. Mais nekk fii di yox yoxi, di jéem a kii di kii bu lan. Waaw, yow loolu amu fi de. Ñun ñoom dañu tooñ Sénégal, tooñu ñu Diomaye, tooñu ñu Sonko, Sénégal lañ tooñ. Kon Sénégal, kon nag ñi incarné kii, ñi incarné état bi, Nañ jug ci te bar seen loxo gaaw ci. Ñu jéem a dal, ñu jéem a xam ni ñuy def ak ñoom, parce que lii metti na foo ko natt mel dëkk bee ngi ne kii kenn bu yeew duñu ndekki, du yeew duñu añ, kenn mënutul toog, inondation yooyu yëpp loolu mu ñu teg ñu ko, ñu teg ñu tar te loolu yëpp si nord Sénégalais yi lay méttee. Waaw, ba pare ñoom ñu toog fi di yox yoxi na justice bi Bamba fa xam nga kii ministre de l'intérieur jug ci, ministre de la justice jug ci. Voilà, waaw, pour la bëggee am ndam toogaat fi ñu leen di jox suñu carte ba ngeen jëm fii 50 ans, ah am ñoo xam dañuy gàllankoor projet bi, te projet boobu bëgguñu mu ñu gàllankoor ko parce que bëgguñu am défaite. Voilà, te man défaite moom xaj man mii sa bopp xajuma ci, keneen xaju ci. Kon nag nañ jug baral affaire yi, nañ jël justice bi na def lu gaaw. Waaw, ñu jël alal ñu teg leen ay daani tar, nangu seen alal. Waaw, mi Macky Sall mi ku munti doon ku laal Sénégal, ah du moomeelu kenn bañ lay bàyyi dina naq la amu fi. Voilà.